Ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dalee nag jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk ya ca gën a fës, président Macky Sall jamono ji ñuy wax ak yéen nag ma nga ca diwaanu Kaffrine, mu soxal kon dalop kër docteur boobu di hôpital régional ba amit ab tali buñ fa fas yéenee daloo ni ki tey ji, muy tali bu dox ci diggante Nganda ak Kaffrine. Dinañ jokko ak Alassane Ba ma ñu teewal ca diwaanu Kaffrine. Moustapha Niass nag fi mu ne du wutu boppam ci boppub Alliance des forces du progrès. Tey ji nag la ko xamle ci bi muy daje ak coordination bu AFP. Beneen ponk ci biir xibaar yi, diggante janvier ak weeru mars bi nag weesu, lu toll ci 2000 mbaa lu ko jege ci kalaame ci wàlluk yoon nag nemmiku nañu ko. Mbootaay gi njaboote soxna yi yëngu ci wàlluk yoon fii ci Sénégal ñi ngi naqarlu mbootaay googu ni ñi sonalee soxna yi, léeg-léeg di leen xoqatal ak di bunxataal, mettital ba léeg-léeg sax bakkan daf si faral di rot. Dinañ wax it ci beach soccer. Sénégal nag daal di jël raw gàddu gi, ndam li ci CAN 2021 ci wàllu beach soccer ca Saly Portudal la woon. Niki sànq la jongante ba jeex, diggam ak Mozambique la woon, mu dóor ko 4 bal ci 1. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dalee nag jàmm ci xibaaru marax mi. Niñ ko waxee woon ci ponk yi nag, président Macky Sall ma nga ca diwaanu Kaffrine. Tey nag Kaffrine ñu fay daloo rek kër docteur bu yees niveau 2, muy hôpital régional. Alassane Ba ma nga ca diwaanu Kaffrine. Alassane, maa ngi lay dellu di nuyu.
Fatou Kiné Deme, maa ngi lay fay.
Alassane bu dee noppi na ca diwaanu Kaffrine, Alassane.
Waa Fatou Kiné.
Alassane nag dafa mel ni fi ma nekk ni man dégguma ko lool. Alassane, buñ ma mënee baaxee rek li nga xamante ni moom mooy son bi ba ñu mën ko jot fii. Alassane, yaa ngi foofu ca diwaanu Kaffrine, wax naa ko léegi, président Macky Sall nag ma nga fa ñuy daloo hôpital régional ba kër docteur la niveau 2 ca Kaffrine. Loo ñu mën a baaxee ci jamono ji?
Jamono ji jàpp leen Fatou Kiné Deme que ni maire Abdoulaye Wilane moom moo wax, muy maire Kaffrine, moom moo jël kàddu bi. Cérémonie bi door na nag.
Aw man aw ma
fii di wax li nga xamante ni moom la gis ni président de la République mu ngi koy def boobu ba léegi, ñu faloo ba léegi, surtout fii ci diwaanu Kouman. Voilà, moom nag ki nga xamante ni moom mooy maire Kay, commune bi nga xam ne nag mu ngi nekk wetu commune bu Kaffrine, nga xam ne fii la ñu samp hôpital bi nga wax nag muy hôpital niveau 2, hôpital Thierno Birahim Ndaw moom lañ ko duppee, nga xam ne grand commis de l'État nekkoon ki nga xamante ni génn ENA, nekkoon occupé ay fonctions yu kawe ci administration territoriale, moom lañ ko duppee nag jamono ji. Comme ni ma la ko waxee, maire Kay nag moom ñëwaat na ci li nga xam ne moom mooy infrastructure bi. Jàpp ni lépp li nga xamante ni seen jafe-jafe la woon, daanaka woon nañ ko gannaaw, ndax woon ay jamono métti woon na lool ci ñoom Fatou Kiné Deme, ndax ay évacuation sax bu doon am fële ca Kaolack la doon amee. Waaye nag ñu jàpp ni tey ak bijou bi nga xam ne tey jii président de la République jagleel na leen ko, mu toll ci 20 milliards ci suñu koppar, daanaka jafe-jafe bi won na leen gannaaw, te lépp li nga xamante ni tey jii jëm na ci wàllu wér-gu-yaram te ñu soxla ko, daanaka amee na ci hôpital bi. Comme ni ma ko waxee nag, président de la République teew na, waaye nag cérémonie bi am na retard tuuti, ndax boo xoolee daanaka 17 heures lañ waxoon. Waaye nag moom président de la République bu muy ñëw daanaka 6 waxtu li ko xawoon yegg bëriwut woon. Ba tax na nag moom mu ngi toog, ñu ngi xaar ak ñëpp ñi nga xamante ni bokk nañ ci gouvernement bi, muy ministre yi ak ay député teew nañ ci, ak ay militants yoo xam ne militants yi mu jot a saafonteel ci fépp fi mu jaar ba bi muy egg fii ci Kaffrine, tax na sax ba mu xaw a accusé retard tuuti ci programme bi. Militants yi nga xam ne nag daanaka dañu kontaan lool ci li nga xam ne defal na leen ko. Wax nga ko, bu mu ci jógee daañu dem fële ca yoon boo xam ne moo jëm diggante, moo jëm Nganda, muy diggante Kaffrine ak Nganda, mu nekkoon doléance bu yàgg. Tey ji nag yoon boobu daanaka yemb na, dana yombal nag dem beeg dikk bi ci ñaari gox yooyu ak village yi nga xam ne ñu ngi ci biir, ci diggante gox yooyu Fatou Kiné Deme. Buñ ca noppee nag, buñ ko defee ba noppi, ëllëg incha Allah rabbi daañu dem fële ca Daaka ba, muy Tambacounda, jóge fa dem foofu def cérémonie officielle ba. Ca gannaaw ëllëg nag dem Kédougou inauguré waat hôpital bi ni mel, hôpital boo xam ne 150 lits la am, muy 150 lal yoo xam ne ñu ngi fii, mu am ay service yoo xam ne nag service bu ne ay service spécialisé bu ci nekk nag ak ay matériels yoo xam ne ay équipement yu am solo te ay doomi réew mi def ko Fatou Kiné Deme.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, Alassane Ba. Ñu bàyyi la rek kon nga wéyal liggéey bi. Ni nga ko waxee ni ki ëllëg dana am yeneen ci diwaan yoo xamante ne dana fa teg tànkam, moom président Macky Sall. Moustapha Niass nag fi mu ne du rek wutu boppam ci boppu Alliance des forces du progrès. Tey ji nag la ko xamle ci bi muy rek jàkkaarloo ak coordination bu AFP. Cheikh Diop.
Mu mel ni leer na, moom Moustapha Niass fas yéene na jóge ci boppu secrétaire général bu Alliance Force Progrès. Lu ni mel itam mi ngi doon ay kaddu yoo xamante ni moom ci jëmi boppam moom moo ko daal di biral.
À l'AFP, il n'y a pas de conflit de génération.
Amuñu benn xarma yàlla ci suñu biir. Sama naataango yi sax mën nañ seede mbir mu ni mel. Waaye foog naa ne daal dafa jot ngir parti bi ñu gën ko defaraat, jox ko ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko yellool. Waaye itam lépp lu ñeel wàllu congrès mi nga xam ne namoon nañ koo amal, jàppale ne duma fa taxaw ngir rek yootu li nga xam ne moom moo di secrétaire général bi.
Moustapha Niasse ne sera plus secrétaire général de l'AFP.
Muy xamle ne lu ni mel coobarey boppam la, doonul lenn loo xamante ni daal nañ ko buntu xataal wala bokk ñu xiirtal ko ci. Ay at ngi nii nag muy xalaat ci mbir mu ni mel.
Je ne suis pas poussé dehors par les gens.
Du lépp la ñu mën a wëyal ba mu jeex. Foog naa ne jot na ñu daal di jëmmal ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi, ñu taxaw ci kanam. Bu ko defee sax ay ndaw war a mën a jiite. Yéen ndaw ñi, yéen laay waxal jamono yi nag, faaw ngeen taxaw.
Yëf yi.
Alliance Force Progrès nag, jàppale ne ñu ngi ko taxawaloon ci atum 1990 ba suñ jon yàllaay tey. Ginnaaw itam bi féewale amee woon ci Parti socialiste boobaak léegi itam, moom Moustapha Niass moom moo nekkoon secrétaire général bi.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, Cheikh Diop. Ci jamono jooju moom, mbootaay gi boole soxna yi fare ca Benno Bokk Yaakaar ca Parcelles Assainies ña nga joxante loxo nag ngir am ndam ci woteeg gox-goxaa yi ñu dëgmal. Loole nag mooy seenub xeex tey, ñu jublu ci nag gën a dajale nit ñi, ñu gunge leen ci wote yooyu. Dañu ci ànd ak Dissa Prera.
Jëkk jëm ci élection locale yi mooy ànd defub say. Ci tànk yooyu la Union des femmes de Benno Bokk Yaakaar bu Parcelles Assainies taxawee ba képp kuy responsable politique ca commune ba, jigéenu Benno yi def ay jéego jëm si yow.
Wax ni rek Parcelles Assainies bëri nay jàmbaar. Toll nañ ci moment boo xam ne amul kenn ku mën a taxaw Parcelles fëgg dënnam ne man maa fi am doole wala maa fi ëpp doole. Ñun ñëpp tey jii lu ñu war mooy booloo, lu ñu war mooy unité, joxante loxo, solidaire, ànd dooleel ki nga xamante ne moom moo ñu boole tey ba ñun ñëpp ñu nekk famille, muy le président de la République, son excellence Macky Sall. Bu ñu ko defee, ndam rek la ñuy am.
Mbaye Ndiaye ak Moussa Sy bokk ci responsable yi njëkk wuy ci wooteep Union des femmes bu Benno Bokk Yaakaar bu Parcelles Assainies. Yemuñu ci ñaari personnalité politique yi yokk ci fësal seen pas-pas ci ànd dëgmal élection locale yi.
Ànd ci dëgg, dëgg mooy mujj, moo jiitu, mooy mujj. Lépp lu ñuy def na nekk dëgg. Donc président Macky Sall ci loolu la nekk, loolu moo tax mu nekk fee mu nekk, loolu moo tax suñu Yàlla suñu Borom dénk ko réew mi en 2012, dénkaat ko ko en 2019. Donc nag ñun ñëpp njabootam lañu.
Monsieur le maire Moussa Sy, président du conseil d'administration du port autonome de Dakar, Madame Khouma Maïmouna Sissoko, mu ngi leen di féliciter ci turu son excellence le président de la République Macky Sall.
Ci fàttali, Maïmouna Sissoko bokk na ci jigéen yi nga xam ne ñoo am initiative bii. Élection locale yi nag ñu ngi ko jàpp le 23 janvier 2022.
Ñu wax nag ci bisu tey ji nga xamante ni ràññee nañu ci ki nekkoon président bu Sénégal, muy maître Abdoulaye Wade, ndax tey la am 95 at. Moom Pape du Soppi boobu moo waral Télévision Futurs Médias nag dem jox kàddu gi kenn koo xamante ne bokk na ci ay jegeñaaleem, Habib Sy, nekkoon it chef de cabinet, mu nekk koo xamante ni indi na seere tey ci maître Abdoulaye Wade. Nag mu doon koo xamante ne li mu liggéey ci Sénégal de su ko natable. Ci fàttali, 26 at ci opposition, 12 at ci nguur gi, Abdoulaye Wade def liggéey bu am solo ci Sénégal. Fatima Touré.
Lu mu xeex ngir Afrique daal di am li nga xam ne moo di indépendance, waaye tamit nekk benn, kenn dootu ko natable. Moom mi de sax di maître Abdoulaye Wade, naam sénégalais la, waaye xolam boo ko xoolee nag Afrique moo ci fees dell. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu ki nga xam ne nag moo fi nekkoon chef de cabinet, tey nag nga xam ne nag mooy anniversaire am, moom nag di màggal bu baax ki nga xam ne moo fi nekkoon président du Sénégal.
Adduna bi ni mu jaxasee woon ak insécurité bi nekk ci Afrique yëpp, mu ne soldat France yi génn leen ngeen dem. Man fekke naa yëpp, am na yoo xam ne kenn mënu ko wax sax. Ah non, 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 au-delà du courage, xam nga yooyu bëgg, boo bëggee sa réew, bëgg sa bopp, xam li nga doon, day dépasser sax courage quoi.
Nekk nag nit ku màgg koo xam ne nag jàmmaloo na ak tubaab yi ngir rek daati defaraat li nga xam ne moo di dëkkam. Tey li mu def fii ci Sénégal kenn dootu ko natable.
Tubaab bi ni mu ñu nootee woon dafa metti, mais comme xam na ne tubaab bi kàccoor la te am na doole, boo roofoog moom mu gaañ la, da koy cabaxal. Bu ko cabaxalee ba bët yi lëndëm rek mu def li mu bëgg a def. Parce que boobu amul président bu ñëwee woon ci Afrique tudd nañ defar ay autoroute, amuloon. Moom rek moo amoon fi taxaw di ko wax. Li nga xam ne moo doon port bi pour ñu téyel ko suñu bopp, lu metti woon la.
Moom mi le nga xam ne nag moo fi nekkoon président du Sénégal, tey nag li nga xam ne la fi jot a def warul nax saay benn yoon. Dafa war a sax nekk li nga xam ne nag mooy référence ci ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi.
Ay colloque lañ ko war di defal. Parce que léppam njàngat la. Léppam njàngat la ci li nga xam ne day taxawal doom africain pour mu jëmmu moom boppam.
Pape di soppi comme ni ko sénégalais yu bëri di ko woowee, tey nag di anniversaire am, muy daati fêté 95 ans wam. Ñu koy ñaanal rek mu daati am li nga xam ni moo di gudd fan ak wér gu yaram.
29 ci weeru juin la juddu woon ca département bu Kébémer. Fële ca Sacré-Cœur moom, askan wa nag ñoo lànk na seen espace vert boobu nag nga la kenn du ko defi cantine. Lu jig njaag nag nee nañ maire ba la, ndax moo nekk ca gannaaw nag tabax yooyu. Loolu ñu nam ma def nag, ñu ne duñu ko seetaan benn yoon, ndax boo moyul sax mën naa indi ëllëg ñàkkuk kaaraange. Pafara ñi nga la ñu ci àndal moo taataan seeni kàddu.
Ñoon fii tey nii pour wax suñu problème mu jardin bi, parce que temps yi passé dañ fi jékki-jékki gis ñenn ñi di fi tabax ay cantine, ñenn ñi di fi tabax, bëgg fi tabax ay multi service. Léegi nag ñun waa koñ bi, ñun ñëpp ñu jóg toog bëgg di xeex loolu. Soo leen xoolee fële à côté, am na fay fas yu fa nekk, te nit dëkkat ay mala, te ñoom dañu ñëw toog imposer toog dëkk fi si koñ bi. Te ñun léegi loolu la ñuy xeex, parce que fii jardin public la, te fii ku nekk moo fiy jàll. Suñu lii suñ ko xeexulee, nit ñi dañ fiy ñëw commencé ñëw teg fi ay cantine, te ñun loolu la ñuy bañ. Insécurité guddi gi, des fois ni guddi gi soo fi doxee yenn heure yi nii da ngay gis naka su dul noonu. Te ñun loolu lañ fi jóg tey pour ñu xeex ko, nga xam ne loolu doot fi amaat. Il paraît que ay xaritu Barthélémy Dias ñoo fi bëggoon tabax cantine. Suñu waajur yi jóg ne lii du fi am.
Verdure bi daal la ñuy soxla, suñu jardin bu vert bi daal, on est tout d'accord. Et y a les poteaux qui sont là, mooy lampe yi benn tàkkatul. L'insécurité là, soo gisee ñuy bañ affaire mur bi, gars yi mën nañu laxas ci ginnaaw suñu doom yi génn ñëw làkkatu fa. Dégg ngeen di xew fi, pédophile yaa ngi ci dëkk bi.
Waxoon nañ ko ci ponk yi nag, muy kalaame yi ñu nimiku ci weeru janvier jàpp weeru mars. Nee nañ lu gàtt gàtt lu jege 2000 ci kalaame nag nemmeeku nañ ko, yu ëpp nag soxna ya, ndax soxna ya fi mu ne ña kalaame toll nañu ci 1500. Moo waral sax mbootaay gi njaboote ñiy yëngu ci wàlluk yoon di soxna yi nag di naqarlu fitna gi ñuy faral di fitnaal rek soxna yi, ba léeg-léeg nag bakkan di ca rot. Boutique de droit ba nekk ca Médina tey nag dañu ko duppee rek kii di Marie Delphine Ndiaye. Tey nag yemook bëccëg bi nga xamante ne nii ñi ngi ciy màggal wàllug constitution juridique. Dañuy dem ba foofu fekk ji fa Pape Fara ñi nga ak Mohamed Dieng ñoo ci defoon gëstu.
Chiffre bi doy na waar, lu tollook 2000 ci ay plainte daan nay tegu ci taabalu ñii di Association des juristes sénégalaises bi at bi tàmbalee ba léegi. Ñaxtu yu ne nemmeeku nañ ko ci yooyu la plainte.
Ci 2021 bi rek, diggante janvier ak mars, am nañ ci presque 2000 cas, 1991 cas de consultation yoo xam ne ñëw nañu seet suñu parce que dañu am ay jafe-jafe ak yoon ak seen kuréel bi. Ci biir 1991 yooyu, 1785 jigéen la concerné.
Différentes infractions. Donc 575 cas yi violence la, ay métital yoo xam ne teg nañ ko jigéen parce que jigéen la. Donc yooyu am nañ ko. 322 yi violence économique la, xañ ko ak xam ak yelleefam.
Di ab occasion ngir AJS ñu ñaaw lu baax a baax ñaawteef yi ñu def jigéen ñi, ñenn sax ñu faat leen ci jamono ji.
Di ko métti lu di ko ñaawlu parce que jigéen ñi quand même li am na benn kilifa bu wax ci instance internationale, nee na infraction yi ñuy def contre jigéen ñi mooy infraction yi gën a bëri ci àddina bi, mooy tam infraction yi nga xam ne tamit ñoom ñoo ci gën a néew lu leen di sanctionné, te loolu du yoon.
Maire bu Médina nag fas yéene leen jàppale ngir mun a aar lii di askanam.
Donc may demander état bi, organisation yi, ay yeneen maire yi, ñu fexe ubbi boutique bu mel nii te def ci seen doole te bañ a séntu ci ñoom dara, ndax ñoom comme que ñoom amuñu dara te seen doole lañ ci def, bu kenn séntu ci ñoom dara, nañ leen dolli doole. Ñun waa Médina, njëriñ gi nga xam ne am nañu ko moo tax maa ngi xalaat wutal leen local bu gën a yaatu, bu am salle yu mag a mag, parce que su ma ko defee du ñoom laa ko defal, samay population laa ko defal.
Lépp rek ngir fexe jegele yoon ak askan wi, naka noonu nag fexe ba ñëpp jotee ci, moo waral bëccëg boo xam ne consultation juridique gratuite moom la ñu amaloon. AGS tamit jël màkkaanam bi nga xam ne moo nekk ca Médina, dippee ko ki nekkoon seen président te wuy ji boroomam, di Marie Delphine Ndiaye.
Ñu dem ba Kaolack, ca marché central ba nag, commerçant ya ak tailleur yi nag ñoom ña ngay rek ñaxtu, ña ngay xel ñaar nag ci seen marché boobu di centre commercial ba. Ñu ne boo moyul nag leneen mën naa xew ëllëg ci ñàkk kaaraange, ndax courant ba nee nañ foofu daal daanaka booy xool toogul benn place, compteur ya màgget na, courant ba day jékki-jékki rek sauté. Loolu yëpp di jafe-jafe yoo xamante ne ñu ngi koy dund, te ñu ne nag mboolem ñu ko war a dégg ñëpp yëgal nañ leen ko, waaye dafa mel ni dañ leen di tànkamlu. Ibrahima Diamé.
Gis-gis rek compteur yeeg disjoncteur yi ngay romb booy dugg ci biir centre commercial marché central bu Kaolack ñoo njëkk a doon danger ci biir bërëbu liggéeykaay bile. Installation électrique bi fii li jaar fu ne mën na andi court circuit yi waral ci li ci gën a bëri incendie yi ñu nemmeeku ci marché yi. Moo tax kon tailleur yeeg commerçant yi fi nekk daal di génn yuuxuwaat, ndaxte nee nañ yàgg nañ di artu te ba tey sottiwul.
Courant bu toll noonu nga di ko jël di ko bàyyee population bi liggéey ci biir marché bi, ñi koy dund di monter di démonter. Loolu bu fi rayee ni doo ko ñëw ñu naan wala lii métti na, ñi ngeen di masawu. Ñun loolu lañ dul xaar. Moo tax ñu ne nag tey dañuy tëj marché bi, toog def sitting, wax ak président Macky Sall. Wax nañoo gouverneur, wax nañoo ak préfet, wax nañoo ak maire, wax nañoo ak délégué régional bi nga xam ne mooy bu Senelec bu Kaolack. Tey nag Macky Sall la ñuy waxat ak Pape Demba Bitèye bi nga xam ne doomu Kaolack la, nekk directeur général.
Ci période événement nag yu mel ni Korité wala Tabaski, jafe-jafe nen la ñuy jànkonteel ci seen liggéey bi, ndax courant bi du normal, xuy xamaj ndax antanul liñ ko yéen.
Courant boobu noonu lañ manqué tey. Tabaski bi jotee duñ ñëw, màggal bi jotee duñ ñëw, gàmmu bu jotee duñ ñëw, ndaxte courant bi day fekk machine yëpp ay bëgg a jugandoor départ. Du ko attan. Disjoncteur da ngay gis ñu lakk, dina mooy lakk. Jafe-jafe boobu la ñuy dund.
Centre commercial bi nag am na lu toll ci 700 cantine, lu mat 3000 ba ñeent ñoom ñoo fi xëyee bés bu Yàlla sàkk. Bu ñu sukkandikoo ci responsable yi, weer bu dee daañu dugal lu mat 3 millions ci keesu mairie bi.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Sénégal nag nekk na champion d'Afrique ci wàllu beach soccer ci Coupe d'Afrique des Nations bi ñu doon amal fële ca Saly Portudal. Mozambique nag la dóor 4 bal ci 1. Sénégal nag bii mooy ñeenteel bi yoon muy jël kon raw gàddu gi ci xeetu football boobu ñuy defee ci tefes. Cheikh Sadibou Diarra.
Équipe nationale beach soccer bu Sénégal jëlaat na Coupe d'Afrique bii di juróom benneelu yoon bi. Ci Saly kenn dóoru leen fa. Gaynde yi wane seen farlu ak seen expérience ba dóor Mozambique ca final ba 4 bal ci 1. Ndam li teel a xeeñ ci biir jongante bi. Raoul Mendy ñaar, Ninu Jaata ak Mamboy ñoo dugal but yu Sénégal yi. Ci noonu Sénégal jël juróom benneelu yoon Coupe d'Afrique ci 10 yoon yi ñu ko amal. Gaynde yi tegle ñett yu mujj yi di firndeel seen doole ci xeetu tàggat yaram bii di beach soccer. Ngalla Sylla bii di entraîner Sénégal, moom turam gën a dugg ci taarix, moom mi ko jël ñetti yoon comme joueur, ñetti yoon comme sélectionneur. Alseni Ndiaye mi nekk góol bi mën ci CAN bi dina représenter Afrique moom ak gaynde yi ca Coupe du monde bii di am ca Russie weeru août bii di ñëw, ñoom ak waa Mozambique.
Mu nga kon juróom-benneelu yoon la Sénégal di jël rek raw gàddu gi ci jongante boobu. Ñu des ci football bi yoon nag, wax ci 18eelu journée bu Ligue 1 bi. Juróom-benn ci jongante dina am ni ki ëllëg ci dibeer ji. Bokk na ci jongante yooyu diggante Casa Sport ak Génération Foot, AS Pikine ak Sacré-Cœur ñoom ñoo fas yéene laale, Jaraaf ak Teungueth FC ñoom ñoo fas yéene laale. Tey ci aset ji nag, benn jongante képp moo amoon diggante Jàmbaar la woon ak AS Douane. Jàmbaar sax ñu gis ni nag fi mu ne ak AS Douane daal daal nañu rek kon sëgg tey ci bëccëg gi, 1 bal ci dara moom la Jàmbaar dóor AS Douane. Ñu des ci football waaye ci Ligue 1 bi ba tey ak 18eelu journée bi. AS Jaraaf nag moom moo daal di dalal Teungueth FC mi nga xamante ne fi mu ne moom mooy leader ci championnat bi. Ci dibeer ji la ko fas yéene dalal, kon ëllëg lay doon. Mu nekk nag kon jongante bu mag, duo de choc boo xamante ne ñu ngi koy xaar ci diggante ñaari équipe yooyu ñu gis ne daanaka tolloo nañu doole. Cheikh Sadibou Diarra.
Jongante bi dox diggante ASC Jaraaf ak Teungueth FC moom la ñëpp di xaar ci 18eeli bésu Ligue 1 bi. Doomu Medina yi bëgg a dàbbali ni ki ale bi ñu amoon ndam 2 bal ci dara. Fekk ni waa Rufisque yi am nañ yéene jël seen revanche ngir des ci bopp classement bi.
Championnat mooy équipe bu nekk da ngay football pour gagner. Bu dee Teungueth dafay football pour gagner pour mën a maintenir place bi nga xam fa la nekk. Bu dee Jaraaf aussi dafay football pour gagner pour mën a am yeneen poñ yi nga xam daf koy doole si li mu amoon pour mën a gën a mën a yéeg si kaw. Bu ñu fàttali ko, muy Teungueth muy Jaraaf, ñaari équipe la yoo xamante ni ñoom ñëpp dañoo bëgg jël li nga xamante ni moom mooy championnat bi.
Ci noonu mu war a doon jogante bu neex ci fànn yu bëri.
La boo xamante nit ñi daan war a mën a gis football bu rafet, ndaxte ñaari équipe yi seen bopp tàmmuñu football bu fermé. Waaye tamit il faut ñu xam ni aussi ñaari équipe la yoo xamante ni sur le plan tactique ay équipe la yoo xamante ni ñëpp dañ leen di jox cër. Kon donte daan gis tamit football bu rafet, ñu xaarandi aussi que ni dina doon ñaari équipe yoo xamante ni daan gis ni daan respecter les principes tactiques, que ça soit offensif, défensif, yi nga xamante ni moom mooy mandargaal équipe bu nga xamante ni taxawoon tactiquement.
Jaraaf ak Teungueth FC dibeer la ñuy laale ci 5 waxtu ci ngoon jotee ca stade Amadou Barry bu Géejawaay. Am ndam doon lu nar a am solo ci ñi di xëccoo raaya bi.
Di ko jaajëfal Cheikh Sadibou Diarra. Laata ñuy tàggatoo rek, tënk ci Ligue européenne des champions bi am jamono ji nag diggante Manchester City la ak Chelsea. Chelsea nag fi mu ne moom moo mëneegum 1 bal ci dara ci premier mi-temps bi la. Mu nekk nag kon ab final boo xamante ne pina final bu am solo la ci diggante rek kon ni ma ko waxee léegi Manchester City ak Chelsea. Ku ci nekk nag yaa ngay def sa kéemtalaay kàttan rek ngir jël raw gàddu gi. Mbokk yi, fii la ñuy tàggatoo ak yéen ci xibaaru marax mi. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax yéen ñooñu fare woon ci machine bi ñu jàpp ci xibaar yi bu mu sotti. 20h xibaar yi ci nasaraan di ngeen ci ànd ak Léa Soukeyna Ndiaye.